Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, nu ngi leen di ziar bu baax a baax fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci Baye Fall ga. Di ziar bu baax Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ziar bu baax a baax Serigne Amdi Khady Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Borom yitte ju kawe gi, borom liggéey bu rëy bii, yàlla na ko sunu borom kattanal te sàmm ko ba mu àggaleeg sagoom ci weeru kooru ren gi niñ koy defee at mu jot. Xam ngeen ni ca njaareem ajjuma yi nga xamante ni Serigne Amdi Khady Fall ca Kawsara mu ngi ko doon togg ay ndogu ba tey mu xëy doon maam Cheikh Ibrahima Fall, andi ko fii ci Touba ci Jannatul Mahwa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ajjuma yooyee mu soppi ko kullu yawmin di bis bu yàlla sàkk. Niñ koy li muy lebatal si nag maanaam guddi gi ba ni ñu xëyee, mbokk yi, moom la ñu fas yéene ànd ak yéen wan leen liggéey bu rëy boobee nga xamante ne taarix la ci diggante Serigne Touba Khadim Rasoul ak maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu ko wooloo di ko togguloo ndogu yi Serigne Mamour Ndaw Baye Fall.
Jërëjëf sëñ Aliou Badara, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di santaat bu baax a baax nag ci sun borom ñun ñu kàttanale bañ dellusiwaat fii. Xam ngeen ne nii ñu koy defee noonu lañ ko daan defee saa bu nekk ci weeru koor wu ne, daan ko ànd ak sunu jàmbaar ja, tàmbale ko ci Serigne Cheikh Jëmm, Serigne Amdi Fall Modou Mbène ba ci Serigne Amdi Khady Fall, yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaye nag daan ko defee itam ca njaareem, xam ngeen ne àjjuma jot Sëñ Amdi doon ki nga xamante ne bii moom naka jekk fii la ma sa nekk. Tey jii nag ñu dellusiwaat fii nga xamante ne bii mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci gétt gi. Tey jii mu jiite liggéey bu tedd bu màgg bii, waaye nag yokk na ko bu baax a baax a baax, rawatina fii ñu toll tey nga xam ne ci guddi àjjuma ji yaakaar naa lim bi kawe na sëñ Aliou Badara, te du ñàkk xam naa ne sunu kilifa yi nga xam ne danañ ci am kàddu, ku mel ne sëriñ Maam Cheikh Khalifa, ku mel ne sëriñ Baye Moustapha Seck, ku mel ne sëñ Dame Soda, ku mel ne sëñ Bada Daaru Xafoor, ku mel ne sëñ Assane Oudoot, ñooñu nga xam ne wax nañ ne xam naa incha allah danañu gën a leeral liggéey bi fu mu toll. Waaye pour wax ne rek lim tàb bi ci ay nag fii ci biir ñu lewatal ko kenn xamul nu mu toll, te nag yu mag yi fi gën a mag dañ ko moom lañ tànn mu doon ab lim boo xamante ne bii ñu ngi commencé di fees war a natt bool yi. Buñ nattoon fi ne tey sax te bool yi sëñ bi soxla lim bi matul, dañuy daal di dolliwaat yeneen di nag, ndax sëñ bi tënk ko ci limu nag yi, da koo tënk ci limu bool yi mu soxla. Waaw, bool yi nag dafa waxoon ne bool yi nga xam ne moom la ko daa togg ci njaarim muy duubal bool yu mag yi nañ ko ci nattee, genn wàll gi di ndawal, genn wàll gi di ndawalu ganaar. Loola toll ci booli bu nekk mën a def 50 ganaar, loolu la sëriñ bi waxoon. Ñu ngi ci waxtu wi nga xamante ne bii fi ne daanaka min wi xam naa ne tegal na. Ñu commencé gannaaw bu ñu defaree nag yi ba pare ba fees, dañuy daal di commencé natt par booli. Bu nee nag ba 5 heures du matin incha allah ci la ñu commencé taal ko ci biir waañ mag wi. Mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne ñu ci bëree bëri yor nañ ay cin, buntu kër Cheikh Fall yëpp fenn fu ci nekk jox nañ lay cin, tàmbale ko ci njabootu Cheikh Moussa Fall moo njëkk a wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall ci sëñ Gunda Yaasin Dooki ba ci sëñ Cheikh Fall Ngunda di Ngunda saa bigee bu mujj fi Cheikh Ibra, sëñ Cheikh Ngunda njabootam ñu ngi fi am nañ cin. Mboolem buntu kër maam Cheikh Ibra Fall li ba ci sëñ Amdi Modou Mbenda mi fi jóge bu yàggul, ke sëñ Modou Fall Mbenda, sëñ Moustapha nga xam ne moo jiite ke sëñ Modou Mbenda tey, juróom-ñeenti cin am nañ ko fi, 9 cin, waaw juróom-ñeent. Léegi nag buntu kër Cheikh Ibra Fall yëpp te aju ci sëñ bi, moo xam mu njaboot sëñ Mbacke Fall Xari Diop, sëñ Cheikh Cokk jiite leen, moo xam mu njabootu sëñ Ablaye Fall Ndar, sëñ Talla Ablaye, ba ci sëñ Fallou Modou Binta jàmbaar lool, njaboot gi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am na fi ay cin. Cheikh yi toppoon maam Cheikh Ibra Fall waxoon naa ne diggante ke sëñ Modou Gueye Ñaay, ke sëñ Mun Ndiaye Ñaay, ke Cheikh Babacar Lo ba ci la ke sëñ Ablaye Sylla, boo leen toppoon ñoom ñëpp ba ke sëñ Mor Jooja Fall ba njabootu maam Babacar Ndaw ñu kër Baye Cheikh Ndaw, ñoom ñëpp seeni ci ngi ci biir. Sëñ bi nag li mu tàmm ci liggéey mooy mu yokk bu baax a baax a baax. Waaw, yokk bi la wax, ndax li fi sëñ Amdi Modou Mbenda bawoon moom bu ñëwee daa sof rek, waaye nag nee na nañ ko yokk. Te it nag naka jekk fi mu nekk mooy yàlla tëlewul dara, nee na lu waay jëm man ko. Sëñ Amdi xëy na ko wax de, waaw, nee na yàlla tëlewul dara, lu waay jëm man ko. Te nee na booy sàkku ngërëmal yàlla da nga koy def ni lekk ak naan, mooy boo ndekkee yàkkamte añ, boo añee yàkkamtee reer. Foofu la teg tànkam. Moo tax tey fi ne sëñ Aline Badara li ci gën a yee mooy mboolem ku mu bokkal Cheikh Ibra Fall Tey wallaay asim ne kenn ku ne yaa ngi dundaat mbégte moo am sa diggante Cheikh Ibra loo xam ne kenn mënu koo seede, sa borom rek a mën a seede. La ko sabab nag mooy dafa am fu mu ñu yóbbu. Te nag wala ci kenn nag gis nga fii mu ne nii waxoon nañu ko ca commencement ba de ba muy door a toog. Xam nga boo xoolee ku ko nuyu ku nekk rek ñoqale nga yor mu ne la fobul fobul fobul, man mi dégg naa ko ci làmmiñam, keneen kenn dégg na ko ci làmmiñam. Fobul nag ki la koy wax am na fu mu la bëgg a yóbbu, mooy fii la sëñam di bëggoon mu dem fa. Mën na su ko wax sax ci média bi am na loo xam ne su ko wax de, waaye sëñ bi xam nga ne 300 nag.
Waaw.
Ah sëñ daanaka xayma bi war na caa yegg. Sëñ bi ci 12 fan. Mais sëñ bi loolu beneen kii la kon ñaar kon boo àggee ci fanweer ci ñaata nag nga jëm kenn xamul noonu toll. Nga xam ne te li naa la wax leen booy wër ku gëm Yàlla dëgg-dëgg ci loxol sëñ Amdi Khady Fall ngay jàpp.
Yàlla telewul dara.
Booy wër ku wóolu Yàlla dëgg-dëgg ci loxol sëñ Amdi Khady Fall ngay jàpp, ndax yow amoo lu dul fanweeri nag tey nga mën koo defar tey léegi bu su benn nag desu ci gétt bi te suba nga war a defar lu ñu toll te xamoo fu muy bàyyi ko te yaakaaru ko ci kenn ku du sa diggante sa borom ak ki ngay liggéeyal.
Cey.
Kenn wóolu na danaa koy indi suba. Mais sëñ bi tan ah moo tax sëñ Fallou mu dem dafa fàkko fàkko ba yéem ñëpp fi ne. Sëñ Cheikh Ngounda dafa fàkko fàkko ba yéem ñëpp fi ne. Tey boo xoolee lim yi ñu fi indi sëñ Cheikh Cokke, ah sëñ Moussa Fall mu sëñ Modou Mbenda, ah sëñ Cheikh Cokke sëñ Mbacke Fall Xëri Diop, sëñ Cheikh Ndigal Fall nga xam ne sëñ bi fukki nag ak lu topp, ah boole ci ay millions takk ko indi ba pare te la ko war digganteem ak sëñ Moustapha Ndiagne ca Daaru Xuddoos, sëñ bi ku ne xam na ne ma ngay xëccoo ko xataraay ah.
Sëñ Cheikh Ndigal Fall. Loolu nag sëñ Mamour day wane ni yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall moom yoonu toppe képp la.
Waaw. Képp.
Sëñ Amdi Khady njaboot gi sóob na waaye njaboot gi dëbbale nañu.
Waaw. Waaw. De dama ne ñi nga xam ne sëñ Aline Badara tey jii seen diggante kiñ yaakaar dara manqué wu fa sax da ngay sottale sëñ Amdi Khady Fall. Mais sëñ démb daje naa fekk sëñ Jili Kiné ndawal sëñ Cheikh Bintou Fall sëñ Modou Ablaye Fall Ndar muy indi fi gileem gu rëy ànd ak njaboot gi.
Waaw.
Te tey sëñ Cheikh Bintou la ko war diggante ma Cheikh Mouhamadou Mountakha ku ne xam ne bés bu Yàlla sàkk bàyyi taala ña gis nga ko ndog yi ñu jógee Ndar Fall di dem. Te tey jii xool démb fii maanaam pour wax la na la te kat fépp fépp la de.
Waaw.
Foo gis ci fu Cheikh ba ma ngoog kenn ku ne la la war sa digganteeg jàmbaar ji sëñ Amdi Khady Fall te yaa ngi koy def.
Buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall gépp
Waaw sëñ Amdi itam fee mu toog dara ump ko ci liggéey bi. Waaw maanaam chaque bés bu Yàlla sàkk balaa ngoon jota li fi xew lépp dana fanaan ci moom.
ak wér ndeysaan.
Sëñ Alaaji nu ko wax ndax mi ngi topp liggéey bi day laaj. Xam nga man nee na ma dama koy limal maanaam njaboot gi kii nii kii nii ba mu yàgg mu ne ma général ñëw na.
Lépp waaw.
Sëñ bee wax loolu de général ñëw na. Mu ne ah général kon moom mi général kat ndekete ah tey général Omar Seck waaw.
Ñaa cay général ak ay jàmbaar. Xam naa ne dana teew léegi rek waaye daal kon liggéey bi daal noonu képp la.
Waaw.
Nii lañ koy tàmbalee ci gétt gi. Bu ne ëllëg la ñu war a togg ndogu yi ci guddi gi lañ koy tàmbali defar gàtt yi. Waaye nag mu doon organisation boo xamante ni sëñ Mamour lu yéeme la, ku nekk ak la nga war a def. Di nga gis mbooloo mu taxaw nit ñi bari nga naan lii nan la demee nii, fekk ni ku ci nekk la nga war a def xam nga ko bu baax.
Sëñ Aline Badara sax boo fekkoon léegi xam yow yaa ngi fekkee yaa ngi gis waaye gis nga bi ngay génn di dem di jëli matériel yi ka ñëw diggante bi am na fi nag wu fi jaar woo xam ne gaa yi ko doon jiital fii. Man damaa mujj yéemu ci Yàlla sama borom dama ne ñii fuñ xam-xam bi fan lañ ko jàngee.
Fa lañ ko jàngee dëgg la.
Xanaa xamoon ne poussière boobu jug noonu fi ne moo waral sama soñ mi.
Maa la wax lii.
Waaw xam nga waaye soj waa ci
Ndax sëñ Mamour ñuy wommat kon spécial lañ, ñay tër nag yi spécial lañ, sunu baay bii di lewatal spécial la, ñay tojat ku ci nekk ak la nga war a def rek.
waaw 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 parce que fii waaw maanaam lu ci nekk tey lu ci nekk mën naa leen ne ki koy def am na ci diplôme am.
Waaw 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 mu ngoog.
Fii xam naa fi ñoo xam ne bu dee ci nag dong xam-xam bu ne am nañ ko ci te xam naa leen. Maanaam dama lay wax ne la dugal bi tëral bi lewatal bi fees bi toj bi lu ci nekk ku ci nekk maanaam am na ci xam-xam boo xam da nga yéemu ci Yàlla sama borom. Yaa ngi dégg de nga ëlbati ko waat ci ña yor a matt ma spécial matt cin lu ne xam ne ñaata matt lañ fa kii ña yore ndox mi commission lañ doon boo xam ne dañu ñoo war a wàllu ndox mi lépp lu ñuy ndox ñu koy toggee ñoom ñoo koy saytu.
Waaw waaw ñi xar matt mi waaw waaw.
Fii par étape par étape la amul lenn lu déborde Sëñ Aline Badara parce que ndeka jekk ki ñuy liggéeyal muy sëñ Amdi Khady moom foofu la mas a ne léppam da ko mas a teg ci aw yoon dara du déborde fii Kawsara dara du waaw.
Wallahi. Tey sàkku liggéey bi nay gën di sell saa su ne. Ci tàmbali bi ba niñ koy toggee toggin weeg yooyu yëpp sëñ bi wax na ci ndeysaan. Ndax ki gën da nga koy defal li gën, moom loolu la gëm.
Ankay waxoon waa kay sëñ bi dafa waxoon ne ci toggin wi mooy 10 litre yi diw bu yéesut bu mu ëpp. Wax na itam ne 10 kilo soble bu yéesut bu mu ëpp.
Nee na itam saf-safal yeeg yenn yu xorom yooyu nañ ko moytu, ndax dafa bëgg bu demee ci seeni borom lu ñu ci bëgg a dolli dolli ko. Mooy maanaam daal 10 litre diw yi ak 10 kilo soble yi képp, soxlawut pomme de terre, soxlawut ya ca des yi yeneen yi gars yi tudd, soxlawu ko de, déedéet. Nee na
Te nay ñor te buñ ko bu mu tooy.
Déedéet, xoolal.
Muusal ba mu ñor.
Xoolal, nee na ñor, nee na xam nga ganaar yi fi ne, ganaar yi dañ koy muusal ba pare door koo lakk, ndax liñ ci jublu mooy mu nangu. Xam nga ñor gi mooy mu nangu, nga xam da ngay laal rek mu topp la. Noonu la ko sëñ bëgg, parce que bëggul kam yi dem di ca sonn, sëñ bëggul la ba pare boole ci itam nag. Nee na nag bool bi na fees dell de, boo amee lenn lu koy gunge daal na den nen rek koy gunge.
Nga xamante ni kii kañ koy yët moom lu ko neex soppi.
Bu ko neexee mbaxal.
Waaw.
Bu ko neexee suppu kànja. Bu ko neexee doomu daa.
Waaw.
Bu ko neexee tufe.
Lu ko neex def rek.
Bu ko neexee moom daal xoolal nu mu ko soobee def de. Waaw, sëñ bi daal la mu ca bëgg mooy moom bu egsee ci moom mu xam ne moom nam ko bëggee woon defe nañ ko ni.
Te ngeen xam ni mbokk yi, yéen ñiy seetaan lii Serigne Amdi Khady Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall di def kullu yawmin la, bés bu Yàlla sàkk. Li ngeen mu gën a sellee rek jébbal ko Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi fi Cheikhul Khadim. Yàlla nañ fi bokk yàgg lool te ànd ak wér. Liggéey bi nii rek lay doon, dara du leen si ump incha Allah. Fii ñu ko tàmbalee ba ëllëg ba si fajar gi, sëñ Mamour, soxna yi bu ñu ñëwee ba war a taal doon ay jàmbaar ñoom it, soxna yi wax dëgg Yàlla, soxna su si nekk ak cinam ak góor Yàlla yi koy jàppale ba keroog muy ñor, ba keroog ñu koy jël di ko yóbbu ci mbaar mi, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp teew, ñu yëkkati turu Yàlla, ñu joxe ndigal, ndab yi jóg jëm fa mu war a jëm ak yi jëm njaareem tamit si.
Dana la ci wax sax sëñ Aline Barra, da ngaa tudd léegi soxna yeeg sellaay gi. Sëñ bi sax da cee taamu loo xam ne dafa yéeme, mooy dafa wax ne nañ bàyyi xel soxna yi ñëw di togg. Dafa bëggoon ñu laab façon laabin yëpp nag la soxla. Waaw, laabu biir ak laabu biti, lu ci nekk itam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, te loolu ñu ngi sàmmonteeg moom bu baax. Ndax xam nga maam Cheikh Ibra Fall mas naa wax sëñ Modou Lo na ko, defe naa kenn ci mag yi sëñ Modou Lo moo ko nettali, nee na maam Cheikh Ibra Fall am na ko mas a wax na ko jox ma ndab lee, kooko na fab ndab la na ko ah Fall ndab la kat daa taq. Cheikh Ibra Fall na ko yaa ko waxal sa bopp doom, jëleen sangu farata kat, ndax ndab lu taq Yàlla du te jëf aw ñamam. Loolu foofu la ñu sëñ am di xër yi, xam nga sëñ am bi daa am lu mu ñu bëggal loo xam ne wallaahi asim ne sëñ Aline Badara, sëñ am di xëri mii billaahi am na fu mu ñu bëgg a yóbbu foo xam ne gis nga foobu gii mu wax buñ fooboo ta waaj te ànd ak moom fa Cheikh Ibra Fall direct la ñuy dem, amul jaar fenn.
Alhamdulilah.
Waaw, ñoo
Te sëñ Mamour Cheikh Ibra Fall googee léppam dégg nga tur Yàlla wi la. Kon liggéey bi li ko dalee maanaam lewatal gàtt yeeg tojat bi ba keroog ñu koy jëbbal Cheikhul Khadim, lépp turu Yàlla wi moo koy gunge. Mbokk yi ni ngeen ko gisee noonu, incha Allah kon dañuy ànd ak sunu caméraman rek jël yenn kilifa yi nga xam ñoo fi war a yëkkati kàddu, bu ko defee wéy ak yéen nii lañ koy toppee ba keroog ñu koy jëbbale ji Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci kër Serigne Touba gi nekk fële ca résidence Cheikhul Khadim ci soowu jumaa ji.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Jërëjëf sëñ Moussa Mboup si caméra bi. Mbokk yi, kon boobu ba léegi rek ni ngeen ko toppee fii ci kon kër Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, fii si Baye Fall ga. Xam ngeen ni rek sunu Baye Bàcc Jum moom kenn dootu ko présenté, ndax nag xam ngeen ni nag yi ñuy wommat fi yëpp mooy la Yàlla dogal muy ñi leen di ñi koy ki koy lewetal. Baye Bàcc, loolu mel na lu yàgg la te Yàlla na gën a yàgg.
Waaw, jërëjëf. Ñoo ngi leen di nuyu di leen sant bu bari, di la xamal ne loolu nga wax ne yàgg na, yàgg na lool, di ñaan nag mu gën a yàgg bay lépp ngeen fekke ko. Sëñ Amdi Khady Fall di ko ñaanal, sant ko, Yàlla bàyyi na fi biir ak biti, te xam ne lii may def moom yàgg na, waaye lépp sëñ bi. Di leen sant bu baax, Wax dëgg yàlla moom yàgg ndax boobaak léegi maa koy defar.
Ñu am kóllëre lañ de xanaa.
Waaw, ñu am kóllëre leen moom, ñu am kóllëre ndax am kóllëre moo ma tax mu bàyyi ma ca ba léegi. Ndax xam naa ne sama doole kii wu ko, waaye nag saa yu ma jógee jëm ci liggéey bi day mel ni dan maa ku bees laa.
Dëgg la.
Waaw.
Lewatal yombul de. Rawatina lim bi ñuy def par bis.
Waaw, yombul moom. Waaye nag ñoom ñoo ko yombal. Ñoo ko yombal, boo jógee pour ñoom rek lépp day yomb. Ndax xam nga li may def moom nit mënu ko. Waaye nag lépp ñooma. Lépp Cheikh Ibra la.
Daanaka Baye Bàcc dana lewetal ñaata par bis?
Bis fan yii di jàll yëpp de bu ci ne ay 25 par weer. Waaw.
Par bis.
Waaw.
Noonu lañ koy jàppoo ba weeru koor wi.
Waaw, noonu lañ ci jàppoo ba weeru koor wi dee.
Alhamdulilah.
Waaw, te parce que yéene moom bu ko ëppee nit daan ko mën ndax ñoom loo song ñoo lay dimbali. Waaw, loo song Waaw, leer, waaw, ci lay jëm pees.
moom lewetal rek lay def xale yi.
Waaw.
Yàlla na yàgg sunu borom kattanal la te yàggal la si kanamu sëñ Amdi Khady.
Amiin. Waaw, di ñaanal na xale yi nga xam ne su ma lewetee ba pare ñu pees toj lépp sont ñu defar ko ba mu yegg yóbbu ci ku baax. Loolu la ñuy ñaan sëñ am di yàgg koo def ak mbooloo meeg dongo yeeg ñëpp ak yéen ci boole Cheikh Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin bay bay.
Waaw.
Yàlla nañ ko teew ay déwén yu bëree baree baree bare fekkaat la fi kattan gi gën a dolliku. Barke Maam Cheikh Ibrahima Fall, barke Serigne Amdi Khady, barke Cheikh Sérif Assane.
Waaw, lépp lu ma waay di ñaanal daal na ma ñaanal kattan gu may liggéeyal Cheikh Ibra rek. Waaw, toujours moom dang laa bëgg moom. Yàgg a liggéeyal Cheikh Ibra daal dolli ci li ma ko liggéeyal ren moom laay ñaan.
Yow it nga ñaanal ñu te fasaanal lu ci liggéey Nga xamante ne noo ko bokk.
waaw. Waaw.
Jërëjëf.
Ndimbal ak yërmande doole biir ak bitti mbir mu jub añu faaju barke Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibra Fall. Lépp lu ma ci am ci xéewal ak jàmm yàlla na ko maam Cheikh Ibra boole.
Ak mboolem mbokk yi.
Waaw, mboolem mbokk yi seetaan.
Jërëjëf.
Waaw.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, biirum réew ak bitim réew. Su ngeen gisee jitaay bu tedd bii, di ngeen xam ni njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp daje nañu, muy sang yi sant Fall, muy kilifa yi jiite ay mbooloo te maam Cheikh Ibrahima Fall joxal leen ndombay tànk ak taalibe yi ci génn buum ngir bëgg am ak leeral ci liggéey bu màgg bu tedd bii nga xam day ndigal lu bàyyi ko woon ci borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina. Dañoo bëgg am ak leeral ci taarixu ndogu yi ak li ko tax a jóg, te lépp di dëgg jóge ci borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Te sëñ Amdi Khady Fall mii di jëwriñ Cheikh Fall wax ni lu may jëf man Moustapha dama ko natt ba mu dëppoo ak ndigal, kon na ñëpp xam ne ndogu yi ndigal lu bàyyi koo ci borom Touba ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina la. Ndogu yi nag maam Cheikh Ibrahima Fall ci fin 1916 jëm 1917 ca tàmbali ba ca la ko woo ca Njaaréem, ndax Cees la ñëw Njaaréem, añ yu ma daan togg Cees loola ay añ la woon, lañ daan sëf ci régal yi ca Cees, loolu bokk la ke ndogu. Maam Cheikh Ibrahima Fall da doon dàkk bëggu sëriñ bi, xam ne bu sëriñ bi ñëwee Kajoor mbaa Bawol moo war a yor njëlam, loola moom ay añ la woon. Ba mu ñibbisee Njaaréem 1916 nag la ko woo jox ko ndigalu ndogu yii. Ba mu ko joxee ndigalu ndogu yii nag moom borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, saa maam Cheikh Ibrahima Fall dal di wax ni ndogu yii ma sëñ Bambay toggaloo kat, ku ma ci defal lu toll ne ab tànk, ab tànk nag mooy dërëm bu ñu xaaj 10 yoon, ku ma ci defal lu toll ne ab tànk danaa la ci defal loo xam ni doo yàqu adduna, doo yàqu alaaxira. Loolu doy na sëkk. Ba loolu amee tam saa maam Cheikh Ibrahima Fall di ko doxal, di ko togg 12 ndab ak superu ginaar. Ba mu ko togg 12 ndab ak superu ginaar di ko togg ba bàyyi koo fi 1930, saa borom dogal Cheikh Mamadou Moustapha Fall taawam bu baax bi di ko togg 12 ndab ak superu ginaar ba ko wuy juróom daan togg. Bi ko Cheikh Mamadou Moustapha Fall di togg 12 ndab ak superu ginaar ba 1950, Serigne Momar Talla Fall mu baax mi jël ndogu yi di ko togg 12 ndab ak superu ginaar ba ko Cheikh Fall daan togg. Ba Cheikh Momar Fall Mor Talla Fall bàyyi koo fi 1954, sëñ Ablaye Fall Ndar mu baax mi di ko togg 12 ndab ak superu ginaar li waajuram daan togg ak i magam. Ba sëñ Ablaye Fall Ndar waajuram baax baax bi bàyyi koo fi ba 1975, Sëriñ Assane Fall sunu sang bii jël ndogu yi di ko togg fukki ndab ak ñaar ak super ginaar. Waaye nag ca ci sëñ Assane Fall nag ca la yokkoo, sëñ Assane Fall daal di koy jël moom daal di ca yokk yeneen 12 ndab, mu daal di doon 20 ndab la ko sëñ Assane Fall tàmbalee togg ci xilaafa ga, ci la ndogu yi tàmbalee yëkkati ko nag 20 ndab. Ba sëñ Assane Fall demee loolee, sëñ Abdou Sakkoor Fall mu baax mii moom it daal di wéyalee 20 ndab yooyu ak ñeent, ndogo yi tàmbalee yokk nag 20 ndab ak ñeent. Ba loolu jàllee mu bàyyi ko fi sëriñ Mamadou Fallou Fall, ñoo sëriñ Mamadou Aminta Fall mu sëriñ Moustapha Fall, moom itam daal di jël ndogu yi di ko togg 20 ndab ak ñeent ba ci jamono sëriñ Saliou ci la ko yokkaat ba lim bu ëppaat 20 ndab yi ak ñeent. Foog sëriñ Mamadou Fallou bàyyee tam fa la ko sëñ Cheikh Jëmb Fall jële di ko togg, lim bi ko sëñ Modou Fallu bàyyee mu yokkaat ko, ndax yoon wi yoonu yokkute la. Sëñ Amdi Khady Fall day wax ni ku jaar ci yoon woo xam ne dañ ni amul tànk ginnaaw, ku ci jaar war cee xam noo ci jaare, magam yooyu di yokk ndogo yi. Ba nga xamante ni Cheikh sëñ Cheikh Jëmb Fall mu baax mi yokk na ko yokkin wu ñëpp xam, sang bu tedd bii ñëw toog sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda yokk ko yokkin wu wér ba ku ñëw xam ni fa koy ay waajuram bàyyee woon, ay magam yokk ko, bi mu ñëwee yokkaat na ko, ndax yoonu yokkute la, di ko togg ba mu yëg ci 100 ndab nag ak benn, muy togg 100 ndab ak benn di ko taaj fii. Kon lu tàmbali ci 12 ba ci 101 loola yokku na. Ba Yàlla dogalee nag dogal ab dogalam ba nga xamante ni moom la daan dogal ca mag ña, Te mu te naqariwunu benn yoon nag, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam la Yàlla ni innaka mayitun wa innahum mayituuna zuma innakum yawmal qiyaamati inda rabbikum taxtasimuuna. Looloo tax li ñu fi jaar yëpp dogal ba neex nu ngir jëfi sa borom joojee. Sëñ Amdi Khady Fall moom sëriñ Assane Fall nag daal di jël liggéey bii di ko togg. Ni mu ko jëlee nag moom yokk na ko ci limum ndab yi, ndax 100 bi mu fi fekkat ak benn day nee na moom it day def 111. Ndab yeet ku ne xam na ne ndab yi sëñ Amdi Khady Fall yokk na ko, mooy booli ya ma daan toggee njaarim ci ndogu moom lay toggee booli yii. Ànd ak ay rakkam yëpp nag ñi ma bokkal maam si Ibrahima Fall ñëpp jàpp. Kër gu ñu tudd aw turam ak kër goo xamante ni aw turam xëjul ci biir ñu di la tuddaale, waaye seen njaboot gépp teew nañu, ñëpp jàpp ci jàppale woo xamante ni nii ñëpp yokk nañu. Kon nag ñëpp yokk nañu, yal na saa borom doole ak yokk. Sëñ bi nag ab xolam sedd na, am xelam dal na. Loolu nag moo tax nag ñu bëgg jox kilifa yii nga xamante ni ñoo yore communication ndogu yii nga xamante ni bu ëllëgee képp kuy diglu ci taarixu ndogu yi wala lu jëm ci ndogu yi na nga bàyyi xel ñii ñu jox kàddu yi nga xamante ni lu ñu wax ci ndogu yi moo wér, leneen lu nu keneen waxal faneen itam lii mooy li ci wér, muy ndigal lu jóge ci borom Touba ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Te borom Touba ku ne xam na ni lu mu wax Yàllaa ko wax, te Yàlla tam lu jóge ci moom ci Muhammad Rasulullah alayhi salaatu salaam la jaar ñëw ci borom Touba Xaadimu Rasul. Kon nag jóge ci moom ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall di dox ba ci nun ñii, te duñu ci yokk duñu ci wàññi. Loolu daal mooy dayab jotaay bi tey. Ñu xam te ni koo deeti diglu daal na nga digloo ci kàddu yi ñii fi nekk, mooy dëgg. Alxaqu saabitun wa amal baatilu wa allah fa saixun wa saafilu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaye góor, jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu bokk ñuy teewlu yëpp si turu jëwriñ Cheikh Fall ji di Sëriñ Amdi Khady Fall. Ñu ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam te wéral ay cëram ba yéene ji nga xam ne am na ko si naal bi nga xam ne moom la ko sunu borom teg, mu def si lu kawe njortam te ànd koog taalibe yëpp. Di jottileet am nuyoo bu bàyyi ko si moom jaar si jëwriñ yi nga xam ne ñoo ne sunu kanam te mu boole noog ñoom, mu jëm si mboolem njaboot gi nga xam ne ñoom la njaboote di njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag Mu tàmbalee ay cant ak i ngërëm ak siyaar bu mag jëm si jëwriñam di Cheikh Modou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla sunu borom teel ko ak dundam aku fanam ba yee naal yi mu am si kër sëñ Touba Xaadimu Rasuul mu àggale lépp te ànd koog taalibe yi, ànd koog njabootuk sëñ Touba gépp. Waaye sëriñ bi wax ne mi ngi nuyu taalibe yëpp, mi ngi nuyu képp koo xamante ni kii sa yaakaar mi ngi wekku si maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye mi ngi jottali ay cant ak i ngërëm si li weesu ak fi nu toll. Mu wax it xelam dal na bu baax si li nga xam ne lépp moom la ñu dëgmal, mooy liggéey bi nga xam ne moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi. Kon sëriñ bi di sant bu baax. Bu ngeen gisee jataay bii nag, ni ko sëriñ bi leerale léegi, day jataay boo xamante ni bii dañ koo def rek ngir bëgg a leeral ak bëgg a soññee si liggéey bi nga xam ne si lañ toll, muy liggéeyub koor gi, liggéeyub ndogu yi. Soññee ak leeral boo xam ne dafa jëm na jëkk si ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii si kër gi di taxawu liggéey bi, waaye leeral it si ñi nga xam ne ñëpp it fa ñu nekk liggéey bi ñor la leen, ñu di ko teewlu, di ko saytu, di xool lépp lu si lu rafet ñu di sa bëgg, lépp loo xam ne lu jara dolli la wala lu jara soppi la ñu siy indi seeni xalaat ngir yéene juñ am si liggéey bu maam Cheikh Fall bii. Looloo tax commission bii nga xam ne ñoo fi daje te sëriñ Jili lim leen léegi, ñuy ñoo xam ne dañ leen a tànnoon si kër yi ngir ñu constituer commission bi nga xam ne mooy commission communication, nga xam ne ñoom ñooy yaatal, ñooy informer, ñooy leeral. Waaye nag ñu nekkal fi mboolem commission yi nga xam ne ñoom it tànnoon nañ leen si ndigalu sëriñ bi ngir ñoom ñëpp ñu àndandoo jàpp si liggéey bi, kenn ku ne fa nga féete ba dara du sooxe. Kon am na ñooñ suñ leen gisut si jataay bii ñu toog fi, nanu xam ne lii ñuy def tey xañ na dafa leen a concerné wul directement, dafa doon loo xam ne des leen koy defal, ndax ña nekk sa gétt ga tey mënuñoo teew fii, ña ne sa waañ wa mënuñoo teew si jataay bii, ndax kenn ku ne la nga ne yaa nga sa nekk téye ko, te kër yëpp naka si bokk, amul genn kër goo xam ne sëriñ bi bàyyi na ko. Li dalee si kër Cheikh Modou Moussa Fall, jaar si kër Maam Saliou Fall, ba si kër sëñ Ngunda Fall, ak mboolem cheikh si koo xam ne kii Cheikh Ibra Fall wala njabootu Cheikh Ibra Fall gërëm nañ sa maam wala ñu gërëm sa wajur wala ñu gërëm la, ak mboolem taalibe yi nga xam ne tàmm nañ leen a gis ñu nekk si liggéey bi, am si yitte, am si pas-pas ngir lépp mel ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Kon nu xam ne ku nu si gisul rek ñi fi nekk ñoo la fi teewal, te xam ne yow it yaa nga leen teewal foo xam ne boo fa nekkutoon foofa dana sooxe. Wàll wi nga xam ne nag si lañ ñu waxloo muy wàllu ni ñuy doxalee liggéey bi, ndogu yi, ni nga xam ne noonu la ko sëriñ Amdi Khady Fall diglee woon sa njalbeen ga, gannaaw ba mu saytoo ba xam ne bërëb bii di kër maam Cheikh Fall bërëbam la te moom la fi nekkal, ndax bërëb la boo xam ne ban koy saytu Cheikh Ibra Fall moo taxoon nu di ko saytu, ñoom ñëpp nu ànd taxawal ko liggéey ko. Waaye Yàlla dogal si jamonoy sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbène ñu daloo ko tàmbali fi liggéey bi. Sëriñ Amdi Khady wax ni moom de fii la fas yéenee, fii rakkam ju baax ji wàccee, moom day magam ju baax ji wàccee, fii la fas yéenee moom it doore liggéey bi tàmbali ko ànd ko njabootu Cheikh Fall gi. Si la joxe woon ndigal nu ñëw si kër gi, mboolem luñ fi war a saytuwaat nu saytu ko, taxawu ko ba mel na mu war a mel. Ba nga xam ne bii loola taxaw nañ saat, si la joxewaat ndigal daal ne na njaboot gépp daje. Dafa bëggoon képp ku bokk si kër maam Cheikh Fall ñu woo la nga ñëw, nga indi sam xel ak sa xalaat ak sa man-man, ndax xam na ni nun liggéeyal Sëñ Tuubaa moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi, te it nan ko def june nan ko waxtaane moo si jiitu. Mu woote ñun ñëpp kenn ku ne indi sa xalaat na nga xam ne noonu nga jàpp ni suñu defee mu gën a mu jag, waaye lépp si kaw ak taalibe. Mu digle woon nag njaboot gi ñu tànn li ñuy tudde ay commission yoo xam ne dañ leen a tànn si njabootu Cheikh Fall gi, buntu kër bu ne ñu am ñuñ fa tànn. Su ko defee ñoom kenn ku si nekk am loo féetewoo ngir fenn bañ a sooxee. Si noonu lañ tànnee woon, defee woon ay commission yoo xam ne bi si jiitu woon mooy commission bi yor waañ wi, nga xam ne lu jëm si wàllu waañ wi ñuy toggee ndogu yi moom ñoom ñoo fa nekk di ko saytu. La fa war lépp ak doxin wa, organisation ba lépp ñoo koy def. Loolu ñu tànnoon si lim boo xam ne li ñu bind fii sax ëpp na ko, waaye nag ñu tànnoon si ay jëwriñ ñu jiite ko. Sëriñ maam Cheikh Fall Sikurula mu Cheikh Sërif Assane moom lañ tegoon sa bopp ba mu jiite ko, Ànd koog sëriñ Maam Cheikh Diagne Njañ, sëriñ Maam Cheikh Njañ, ànd koog sëriñ Cheikh Mbacke Fall, ànd koog sëriñ Modou Makhtar Fall, ànd koog sëriñ Talla Fall mu sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng, ànd koog sëriñ Bassirou Fall, ànd koog sëriñ Maam Cheikh Mbay ak ñeneen ñoo xam ne ñoom ñëpp ñu ngi si biir. Dañoo bindoon rek ñenn si bopp bi, ñoom it ñu nekk si liggéey bu am solo di ko taxawu. Lu jëm si wàllu cin yi, bool yi, matt mi, taal yi, lépp lu ñuy def, togg gi, lépp ñoo koy taxawu ba amagul benn rëq-rëq. Yàlla na wéy. Waaw, kii waaw, ñu jëmaat si, ñu tegaat si commission bi nga xam ne mooy commission bi tertu gan ñi ak di leen dalal. Fu nu mën a jógee, moo xam ay kilifa lañ, moo xam ay bokki taalibe lañ, moo xam ay góor, moo xam ay jigéen, ñu tànnoon ñoo xam ne ñoom ñoo leen di gàttandu bu nu agsee, yóbbu leen, dalal leen, wala fa nu yittewoo àgg, bu dee si sëriñ bi wala si jëwriñu sëriñ bi wala si liggéey bi lañ jëm, ñoom ñëpp ñu teg won leen yoon wi nga xam ne fa la ñuy jaar ba mën a amuk dal. Ñi si toppoon mooy commission bi nga xam ne ñoo yoroon wàllu matt mi. Matt mi du lu am solo si liggéey bi, ndax si matt la ñuy liggéeyee. Ñoom it ñu tànnoon ñoo xam ne ñu am pastéef lañ, ñu di ko saytu, si saytu ko, xar ko, di ko saam bis bu set, limub saam, limub cin yi nga xam ne soxla nañ ko si wàllu ndogu yi ak si wàllu xéewal gi nga xam ne moom la ñuy xéewloo si kër gi. Loolu lépp ñu di ko taxawu, sëriñ Modou Fall mu sëriñ Sidi moom it jiite ko, ànd ko ñoo xam ne ñii ñu ñëpp boromi pastéef lañ. Ñu dollee ko commission boo xamante ni bii commission restauration, muy commission bi nga xam ne ñooy toppatoo xéewal yi, lu jëm si wàllu añ yi, lu jëm si wàllu reer yi, lu jëm si wàllu ndékki yi ak lu jëm si wàllu teraanga yi nga xam ne képp ku fi ñëw te aajowoo teraanga yooju, ñoom ñoo koy taxawu ba nga xam ne la sa war lépp daanu ko def. Loolu sëriñ Modou Fall moom sëriñ Amdi Yaasin jiite ko, moom ñi mu àndal liggéey bi, sëriñ Amdi Fallum sëriñ Cheikhouna ak ñi si topp ñëpp. Ñu tegaat ci beneen commission boo xam ne bii mooy commission gétt gi. Commission boobu ñoom ñoo ne sa gétt ga, mooy lépp lu fi ñëw si lu jëm si wàllu gétt gi, muy nag, muy gëléem, muy xar, muy bëy, muy ganaar, loola ñoom ñoo ko yor di ko saytu. Su ko defee la sa lim ba tey jii loo leen laaj mën nañ la ko wax, li fi ñëw, liñ fi génne, liñ fi defar, lépp ñoom xam nañ ko di ko saytu, ànd ko commission boo xam ne bu yaatu la. Ñoom it sëriñ Maam Ngunda Fall mu Cheikh Chérif Assane Fall jiite ko ak sëriñ Baye Jili Fall de sa am taxawaay bu mat sëkk. Li si dolli ko mooy commission abattage, mooy commission ñiy lewetal jur gàtt yi. Ñoom it di commission boo xam ne bu am solo la, ndax foofu dafa am lu bari lu fa aju, ndax gàtt yi nga xam ne moom la ñuy lewetal lim bi day xaw a takku, te it dafa am yu bari yoo xam ne danañ ko saytul lu jiitu ñu koy def si wàllu wér gi, wérug jur gi ak melokaan wa ak sellal ga, yooyu yëpp daanu ko saytu. Ñoom it ñañ ko àndal, te it ñoom ñuy liggéey guddi, daanaka 22 heures la ñuy tàmbali, muy 10 heures si guddi, daañu liggéey ba 4 heures du matin ñuy soog a àggal. Su ko defee daal di koy jébbal ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yor. Commission bi nga xam ne ñooy commission sécurité, mooy ñiy saytu bërëb bi, ndax mbooloo fu nu daje ñi ñëw ñëpp duñu benn xaj na, te ñëpp bokkuñu yitte, bokkuñu pas-pas. Kon dafay aajowoo ñu am ñoo xam ne ñoom seen liggéey mooy saytu nit ñi fiy ñëw, waaye saytu li nga xam ne ay jumtuwaay la yu xam ne sëriñ bee ko fi def ngir liggéey bi mën a ñoŋ. Ñoo ñaat am na ñu koy def, ñoo xam ne am na si ñu ràññiku, am na si ñoo xam ne mënoo leen a xàmmee, waaye képp koo xam ne def na lu wuteeg la ñu digle, mën naa am kësët si yow rek dal si sa kaw, tegaat la si aw yoon. Loolu sëriñ maam Cheikh Fall mu soxna Ndey Debbo moom moo ko jiitee. Commission bi nga xam ne mooy entretien, nga xam ne ñoom ñoo yore mboolem luy entretien si wàllu matériel yi, logistique bi, ak si wàllu bërëb yi, muy saal yeeg, néeg yeeg, mbaar yeeg, lépp luy wàllu setal. Nga xam ne tey jii du ñu bàyyi fenn, mënoo dox si kër gi ba gis dara lu taq ak mbuus sax bu rotee am na ñu koy jël for ko yóbbu ko sa mbalit ma. Lampe bu yàqu si saasi ñu defar ko, climatiseur bu doxul si saasi ñu defar ko. Loolu lépp mi ngi jëm si wàllu entretien, cin yi ak inde yi ak mboolem jumtuwaay yi ñuy liggéeyee, kuddu gu damm wala leneen lu mu mën a doon loo xam ne nuru na ni lu ñuy yittewoo la, am nañ si ab lim boo xam ne lim bu doy la, nga xam ne du benn bu yàqu woon it du tardeel kenn, waaye nag buy yàqu rek ñu daal si taxaw defaraat ko si saasi. Loolaat commission bu am solo la. Commission vaisselle mooy commission bi nga xam ne ñooy raxas ndab yi. Waaw, ñooy raxas ndab yi ak cin yi. Waxtu woo xam ne wii noppi nañ ci liggéey bi ba yàq, Am na ñoo xam ne ñooy daal di jublu si jël ci nii raxas ko bomb ko ba mu set, jël bool yi bomb ba mu set. Suñu demee ba dellu seet, ñoom it ñooy defaat loolee, jël bool yi raxasaat ko ba mu set, dugal ko si magasin bi ba bu nu xëyee yittewoowaat ko, dañuy jël rek dem ak moom sa waañ wa, su ko dee mën see jublu. Ñoom it ñooy fóot morso yi nga xam ne mooy muur ndab yi, di sàmmonteeg nag set gi ak di ko désinfecté ba nga xam ne lenn lu bokkut ak li si war a am du si am. Commission bu am solo la. Commission beneen bii nga xam ne lépp dafa jëm si wàllu liggéey bi, ndax am na yeneen commission yoo xam ne génn na liggéey bi, ndax lii sëriñ bi daf ko def si loo xam ne mu yaatu, nga xam ne si liggéey yëpp yu nu jëm la. Waaye li si concerné liggéey bii, am na commission bu yor communication, mooy ñi nga xam ne ñoo toog ñoo ko jiite, nga xam ne lépp luy information, lépp loo xam ne lu ñu war a xam la, wala lu ñu war a jotal la, wala lu ñu war a yaatal la, mu jëm si kilifa yi wala mu jëm si taalibe yi, ñoom danañ ko saytu. Fépp foo xam ne fii fu ñu war a alerter la, foofaat danañ ko def. Lu war a leer si taalibe yi ak si kilifa yi ak si mbooloo meet, ñoom it danañ fexe ba loolu leer. Sëriñ maam Cheikh Khady Faye, soxna Khady Faye mii moo ko jiite, moom it ànd koog ñi nga xam ne ñëpp ñoom la ko àndal, muy man mi waaw. Ak sëñ Moussa Seck. Commission bi nga xam ne mooy commission convoyeur, mooy ñii di yóbbu ndogu yi, ndax ay oto yu bari ñooy taxaw, ñu siy yàpp, ñu siy teg ndab yi, yeneen oto taxaw, mbooloo di si yéeg, muy doon convoi boo xam ne bu yaatu bu gudd lay doon. Léegi-léegi mu yittewoo lu baree bari si ak saytu ak defaraat. Su ko defee ñoom it commission boobu ñu tànnoon sëriñ maam Lamp Fall mu jiite ko, ànd ak sëriñ maam Cheikh, waaw, sëriñ Lamp, waaw, waaw, mu sëriñ Cheikh Khady, waaw, ak sëriñ Cheikh Sikurla moom it si la bokk. Nga xam ne ñoom ñii bokk nañ si commission yee, waaye lii tamit ñoom it dañuy ànd ak mbooloo mi ngir dafa bari yoo xam ne ñoom ñoo mën a taxaw di ko saytu ak di ko soññee. Loolu moo tax ñoom it ñu nekk polyvalent si yeneen si kii yu bëree bëri di ko saytu. Beneen commission bi nga xam ne nii nag commission bu am solo la moom it di mbaar mi. Commission mbaar mi nga xam ne suñu yekkee dab yi ñoom it fa lañ koy yóbbu teg ko fa. Suñ ko fa tegee ñuy tudd yàlla tàmbalee tudd yàlla, su ko defee kilifa yi ñëw toog. Am na waxtu yuñ tànn yoo xam ne communiqué nañ ko ba ñëpp xam ko. Waxtu wu ñu toogee ba war a def waxtaan wi, ñu yoo kilifa yi ñu jóg tiim ndab yi def waxtaan wi. Commission boobu it ñoom ñooy recevoir bool yi nga xam ne ñu ngi koy togge fii si biir kër gi ak yeneen yi nga xam ne dañ koy togge si biti. Dinaa si ñëwaat tuuti si lu gàtt, ndax am na ndab yoo xam ne kilifa yi koy saytu danoo sàkk woon si sëriñ bi ngir ak jàppandal ak yéene ju ñu am si mu yaatu mu gën a yokk. Ñoom it ñu tànnoon di am yoo xam ne dañ koy taxawu sa seeni bërëb ñoom, waaye nag taxawu ba du wuute ak bi nga xam ne ni ñuy taxawoo ndab yi si biir kër gi, ndax ndabi ndigal yii li sëñ bi wax, ndab yooyu lañ leen di jox, ndab yooyu ñoom moom la ñuy jëfandikoo. Te it ni ko sëriñ bi bëggee daanu ko duy ba mu fees si ndawal ak soble, na nga xam ne noonu la ñuy toggee fii rek, ñoom noonu la ñuy toggee. Te loola nag yàqul si seen cin yi ñu yor fii benn. Su ko defee doxin woowa bokk na si sëriñ Talla Fall moom sëriñ Abdoulaye Fall Ndar, moom it daa amoon ndigalul togge Mbàkke, moom it dina togg indi. Sëriñ Assane Fall moom sëñ Moussa Fall moom it amoon ndigalul togge Mbàkke, moom it dina togg indi. Sëriñ Cheikh Assou Ndiaye moom it am na fii cin, waaye nag day am yeneen cin yoo xam ne da koy toggewaat këram, loo xam ne ñooñu it la ñuy def ñoo koy defal seen bopp. Maanaam jël si wuñ fi ndawal, jël si wuñ fi diw, jël si wuñ fi dara. Ñoom loola seen yéene la du ñu am si yokk seenub liggéey seen digg ak sëriñ bi, ñu koy taxawu. Sëriñ Cheikh Assou Ndiaye di ko def, yokk lañ ko jàppee. Sëriñ Fallu moom sëriñ Modou Aminta Fall di ko def, moom it di ko indi. Sëriñ Cheikh Cokki Fall daana ko def, waaye ngir ak jàppandal cin loolee da koo indiwaat si kër gi, ne nan ko taxawoo si biir kër gi. Su ko defee moom it liggéey bu am solo la. Waaw, bi si kii bala maa si fii, bi si mujj mooy commission magasin. Magasin bi nga xam ne fi la ñuy denc mboolem li nga xam ne moo fiy ñëw te jëm si liggéey bi, moo xam ay jumtuwaay la, moo xam li nga xam ne dañ koy yittewoo si togg gi, moom it am na ñu fa ne di ko toppatoo, ka ko jiite di Serigne Malick Mbaye. Moom it loolu ay commission la yoo xam ne ñoom ñoo yor liggéey bi di ko taxawu. Waaw, commission yi nga xam ne nag moom la ñu tànn, muy commission yi ñu lim yëpp, ñoom dañuy liggéey, dañuy collaborer ak commission yi nga xam ne naka jëkk dañ fee newoon ci jamonoy Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, téye woon liggéey bi daa ko doxal. Ndax sëñ Amdi Khady keroog bi muy joxe ndigal lii dafa wax, dafa woote ñu ñëw wuy si ko, ndax kër sëñ Modou Mbenda ak kër sëñ Mor Talla ak kër ñëpp ak njabootam lañ.
Ba ko ñëpp wuysee dane nañ seet ñi nga xam ne ñoo daa doxal liggéey bi, ñu woo leen, ñu leeral nañ ko daa doxee. Buñ ko waxee noonu la, amul dara lum sa soppi, da koo yokk waaye soppi wu sa dara. Kon ñoom ñëpp it commission yi nga xam ne ñoo newoon, moo xam si gétt gi, moo xam si mbaar mi, moo xam si poste organisation yëpp, ñooy commission yooyu ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon daa ko saytu si jamonoy Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, ñoom ñëpp ñi ngi si liggéey boobu di ko toppatoo ànd kook ñoom. Loolaat moo tax ba wax dëgg yàlla liggéey bi dara dara sooxewu si. Liggéey bi nag mi ngi commencé 22 heures, maanaam 10 heures si guddi la ñuy tàmbali. Ñii dem sa gétt ga dem sa gétt ga, ñu tànn li nga xam ne moom lañ war a abattre, wàcce, lewetal si ak jur, si lañ koy tàmbali. Suñu ko tàmbalee ñoom kilifa yëpp dañuy toog di ko saytu, ñu defar ko, toj ko morceau yi nga xam ne moom la moom ngeen tàmm gis ba mu àgg, dara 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 du si génn. Mboolem lu bokk si jur gi nga xam ne moom lañ lewetal dañu koy toj di ko natt par ay bool, di natt si bool bi nga xam ne mooy boolum ndigal bi. Bu nu nattee ba am lim bi nga xam ne moom lañ soxla, moo xam 50 bool la, moo xam 52, léeg-léeg mu yokk 53. Su ko defee la sa des, bool ya sa des doon ay bool yoo xam ne ginaar lañ koy def. Nga xam ne si leeral tuuti rek, dañ daa xalaat ni 100 bool yi bu nu ko defee 50 ndawal gi, def 50 ay ginaar. Léegi-léegi nag ñu def 52 ndawal, def 48 ginaar, wala ñu def 52 ginaar, def 48 si ndawal. Waaye loolu ñoom ñoo koy taxaw sa gétt ga ba mu mel na mu war a mel. Ñoom seen liggéey dana durer de presque lu mat 5 waxtu wala 6, ndax dinañ dem ba 4 heures du matin ñu soog a àggal. Suñu àggalee 4 waxtu si guddi nag, ñoom dañuy indi ndab yi si biir mbaar mi. Am na ñu fi nekk di ko saytu, ñoom ñooy taxaw nag, ñoom it taxaw tiim ndab yi di ko saytu. Ñoom ñu bàyyi leen ñoom ñu dem, ndax ñoom dañoo am leneen lu ñu war a def si waat. Su ko defee 4 heures, ñi nga xam ne ñoo war a séddale ndab yi jox ko ñi nga xam ñoo koy saytu, ñoom 4 heures ñoom tàmbali nañ seenub liggéey, ñëw compter ndab yi, saytu ko, seet li si war a dem yëpp, li mu war a àndal si diwlin ak ndugg mi, loolu lépp ñi koy saytu saytu ko, ñu ñëw teg ko. Su ko defee 5h30 dinañ tàmbali rappel ñi nga xam ne ñoo yor cin yi. 5h30 ñuy rappel, ba bu ñu rappelé ñëpp, kenn ku ne ñu jox la sa ndawal, jox la sa ndugg, jox la sa diw, jox la sa ticket, nga dem jëli mat. Su ko defee 8 heures au plus tard, 7 heures rek dina fekk ñu raxas ba noppi. 8 heures au plus tard ñoom danañ taal nekk si di ko saytu. Commission bi nga xam ne ñooy supervision, nga xam ne ñoom dañuy wër cin yi di xool lenn loo xam ne lu wërta lu sooxe la wala lenn lu wërta am, ñu soññee ko si ak dal. Ñoom it topp cin yi di ko xool ba xam ne ni ñu ko bëggee amee nañ ko ni. Su ko defee 14 heures pile la ñu wax ni danañ yàq mbana yi. Suñu ko yàkkeet cin lu ne benn bool lañ koy def, mooy yokk gi sëriñ bi wax rek nu yokk ko. Waaw, cin lu ne benn bool lañ koy def. Nu fab ko nag 14 heures, 14 heures 30 ñu fab ko indi si mbaar mi teg ko. 15 heures sëriñ bi ñëw taxaw, 15 heures, 15 heures 30 ñu waxtaan. Bu àggee sëriñ bi joxe ndigal ñu yenu bool yi teg ko si oto yi, mu dem keex Cheikh Modou Mountakha.
Wax ji jëf jee ko fare kaw, waaye nag jëf daam lu koy taaral. Li koy taaral mooy ni ñuy def ndab yi, buñ ko toggee ba mu rafet, ñu wodd ko kay koddaay yu rafet. Waaye liggéey bi itam dafa am lu mu laaj ci koddaay, te mooy yar ak teggin. Loolu nag sëriñ bi xam gi mu ko xam, sëriñ bi xam gi mu ko xam dafa taxoon mu tànnoon wax jooju Sëñ Tuubaa di wax ci téere boobu ñuy wax Masaalikul Jinaan, te di wax kuy jëf tey jëfal Yàlla ni nga war a di defee, Yàlla nga war a def muy sa seere. Moo tax sëñ bi ne alhamdulillahi lazi minna talab iqlaasa sa'yin wa muraatal adab man yansurul xuluba wa sharaira doona lazi minna yakunu zahira. Yàlla suñ borom moo sàkku ci nit ñi ñuy jëf di ko sellal, waaye di sàmm teggin yi. Yàlla moomu nag amul soxla ci li nit ñi feeñal, waaye mi ngi yittewoo li nit ñi denc te mooy la ne ci seen xol. Loolu nag liggéey bu toll nii te boroom liggéey bi moom lañ war a roy, ndax moom léppam doy nanu, te ku ne xam na ne liggéey bi moom loolu la ko woddee, mooy seeraloo ko Yàlla mi nga xam ne amul kumpa ci dara. Kon loolu ci la sëriñ bi di woo ñëpp, nu gën a góorgóorlu bu baax ci lépp loo xamante ne si bii maanaam dafa mel ne àddunaa ko tax a jóg wala nit ñi, ñu xam ne loolu day wàññi cër bi rek, du ko dolli waaye da koy wàññi, ndax lépp lu ci doon cëru Yàlla saa soo ko doxee, saa soo ko joxee nit ñi rek wàññeeku na. Te jëf ju toll nii Yàlla képpay boroom, kon moom rek moo ci mat seere. Lépp solo mooy ni ko ñëpp xamee, sëñ bi daa bëgg lool bu ñuy def jëf ju mel ni ji, ndax wax naa léegi ne jëfa fare kaw ay wax, ñu laytaaye ko yar ak teggin. Loolu nag sëñ bi daa waxoon ne lama baa nan la xayra afiya fii mañ maa daare ni xayra afiya bi anna xayra ma bi daanal fata talasumul adabi ay suma ata li annahu bihi ila rahmani isulu abdun wa ila jinaani fa kullu man bi xayrihi raamal wusul li hadratillahi fa xumrun la nabil wa nataxoo bi annahu kaada yakun sulusi diini. Wax nañ ne teggin day maanaam moo gën ci lu nit di taaroo, sol ba mu rafet ak yi mu war a àndal yëpp, bañ na rafet na, ab yar ak teggin na ko gën. Te loolu du lu ñu solo ko summi, loolu nag foo jëm moom nga fa war a yóbbu. Kon dafay mel ne bu ñu defee njàmbaar gu toll ne def liggéey bu mel ne bii fii moom ñu ngi fi sàmm war ma ji nam waree, ndax ñi fi ne duñ bàyyi mukk ñu xëtt ko. Waaye nag lu mu gën a jege Sëñ Tuubaa rek di gën a sensible, lu mu doonoon ci worma, lu mu doonoon ci ak wagar, foofu lañ ko gën a soxlaa. Moo tax sëñ bi di jiital kàddu yi di soññaan mbooloo mi nga xam ne ñoo seq liggéey bi, nu fexe ba ni muy mel fii fa mu jëm mu fay dolli ko, waaye du fa wàññi ko. Loola nag day def ni ko sëñ daam waxee, bu ñu waxee ba liggéey bi sotti am ci ay loxo yu mu tàbbi, ñu doog koo teg ci yeneen loxo, ñu war koo jëli fi yóbbu feneen. Loola nag léeg-léeg mbooloo ma day bari, rax ba day bari, te am ci ñoo xam ne ñàkk xam di leen cay bàyyi. Ñooñee nag dafay mel ne bu ñu xamut ba pare di def, ña xam te war leen wax bu ñu leen waxut, day mel ne ñoo yore responsabilité ya. Loolu mi ngi doore na ci liggéey ba fële ca biir gétt ga, ñan ña ñuy liggéeyloo sart yéen taamu ñu koy liggéeyee, ku leen ñëw rax leen te bokku ci ñu wax la du nii, ñu am nañ fu la jumat jooju. Kon nag loolu noonu lañ ko soxlaa ci waañ wi, soxlaa ko noonu ci mbaar mi, waaye soxlaa ko nag fa mu jëm ci kër Sëñ Tuubaa. Yitte yëpp daa war a jëm ci liggéey bu jógee fii ba keroog muy egg, daa war a dollee ko, dara waru cee wàññeeku. Léegi nag ñi nga xam ne ñàkk xam day tax lépp luñ ci def wane ko wala luñ ci def fësal ko, ñooñu dañuy daal di bëgg a jóog sëñ bi ci ni mu ko bëggee, te loolu ëpp naa def. Moo tax sëñ bi ne waxris ilal iqlaasi wal iqfaayi anil wara tum dawal dal jazaayi fa kullu ma fa jullu ma baana lahu minhu fala yuksiru nafahu xadan is yujtala. Maanaam na nga xër ci di sellal say jëf te di ko nëbb, ndax mooy waral ëllëg balañ laa suñ boroom a fay dalay tagg ba noppi ndax rafetaayu jëf ji. Daan na nag maa ngi leen di laay biir ci lépp loo xam ne da nga koo fësal wala nga yaatal ko, mën naa tax njariñ la nam tolloon dootuñu tollati. Loolu nag su ma koy wax maa ngi ci jublu rek ñi nga xam ne dañuy am mébét, am yéene ju rafet ba defee ne liggéey bi dañ cee war a feeñ, te xamuñ ne kat bu ñu nëbboo Yàlla feeñal leen. Ku sab ab appareil moom wala boog xarala yu bees yi yem ab dayom soriwut, ndax moom mënut a gis ëllëg, li muy gis lépp fii lay yem. Ku bëgg nañu gis la fii, gis la fa nga jëm nag, Da ngay dëppale liggéey bi ak ndigal li, te loolu ëpp solo. Yàlla mi nga xam ne nag amul kumpa te mooy seere liggéey bi, boo amul kàttanu mën koo gis tam, moom mi ngi lay gis, mi ngi gis jëmm yëpp sax. Wala ko xaari an kaman yaraahu subhanahu laysa lana siwaahu li anna man lam yarahu bil ayni fa innahu yansuru kulla ayni. Mi nee na boo amul kàttanu di gis sa borom wala di ko seerloo jëf ji, yow jàppal ci sa xel ak sa xol ne Yàlla moom mi ngi jàkkaarloo jëmm yëpp, kon rombante na ak jëf ji. Loolu nag kum doyut yor ab appareil du la doy. Moo tax sëñ bi mi ngi koy sàkku ñu wattandiku ko bu baax. Ñi nga xam ne dañuy dem di photo wu ci ñam yi, di xawma sinab lañ koy wax xawma, loolu sëñ baa ngi koy wattandiku bu baax. Mat na nag juróom-ñetti poñ yoo xam ne lu ci ne sëñ bi daa sàkkum ab tere la ci liggéey bi, tere la ni nga xamee ne togg ndog yi ndigal la, loolu ab tere la ci liggéey bi. Te dañoo wax ne digle ak tere bu dem yóbbaale morom mi. Fi ne buñ jëfandikoo tere yi duñ egg sax, bu ñu jëfandikoo li sëñ bi santaane ci ñu moytu tere yi, ndigal képp la ñuy jëfee. Loolu dafa mat a xam. Fi ne fu ñu yemee ci jëfe ndigal yi rek mooy bàyyi nañ tere yi. Loolu nag dafa mat a xam. Di ñiy togg wala ñi nga xam ne dañu fay ñëw di bàkk léeg-léeg ab ay gan, ndax lu mel ne tey àjjuma ji ay dañuy bari ay gan lool. Am na ñoo xam ne leen rëccoon dañ koy njëkkanti dabaatal si ko. Waaye nag responsabilité boobu mi ngi ci loxoy ñan jox mbana yi. Kun jox ci ni yaay responsable mbana googee. Sëñ bi daa bëgg nam bëgg ñu toggee ni nañ ko di toggee, bu ci am njëkkante am, bu ci ab bëmaxante am, bu ci xuloo am, bu ci werante am. Ki ñëw di àggantam bëgg a barkeelu na jaar ci yoon wi muy def ba mën a barkeelu, te buy barkeelu na ko defee ca anam nga ko gam fekk nit ñi ñu koy defee noona. Ndax di laal ñam yi ci li dul condition yi ñu tëral, mooy nga yore ay gants, yore ay masque yi nga xam ne dañ ko soxla woo yëpp daal ci aar liggéey bi, loolu lañ ko cee taamu lool. Koo xam ne kon da nga am yéene ñëw barkeelu si, na nga fexe matal sart yooyu ci bala ngay barkeelu, bala ngay ayibal liggéey ba, wala nga di ko xajamal. Loolu ñu ngi koy sëñ baa ngi koy tere. Mi ngi tere tam njëkkante bi. Xam nga njëkkante bi dana di faral di feeñ fee ca waañ wa. Li koy def mooy sëñ daa mi xam na ki dara, bu ñuy rappel di joxe bool yi nga xam ne moom la ñu war a toggee, am na ñoo xam ne danañ am ci diir bu tollu daanaka waxtu keneen ki doog di am. Soo bëggee nag lu rawantee waxtu nga njëkkantee ngir mu tolloo, loolu mën naa indi sorxo sorxo wala mu ñàkk a mel niñ ko taamoo. Lu mat a wattandiku la. Niki noonu tam di ci jëfandikoo dara loo xam ne ci ñam wi la bokk, ndax liñ ci daan wattandiku mooy jox sëñ Tuubaa aw des, loolu moom Sëñ Ibra Faal xalaatu ko. Loolu dong nga tax nag sëñ bi di sàkku ku ko man nga jàppale ko ci ba doo ko ñam lu dul ne lan la ci digal rek moom nga cee sàmm ci ñàkk ko jëfandikoo. Def tam ak dal, ndax fi ne léeg-léeg mu dem ba sotti diggante jóge ci mbaar mii rek, mbaar waañ wi ñëw ci mbaar mi, indi biir yu boo xam ne te xam ne loolu togg koo gën a jafe. Yanu indi rek ci mbaar mi togg koo gën a jafe. Kon buñ góorgóorloo ba togg ko ba mel ni war a mel, war na ñëw def itte ju mat sëkk ci fexe ba mu ñëw ci mbaar mi ci dal, bañ am benn biir yu, bañ am benn sorxo sorxo. Ni ki noonu itam buñ ko xasee yëkkati ba teg ko ci maanaam woto yi koy yóbbu, loolu itam fa lañ gën a soxlaate dal ga, ndax oto yi dañuy doon oto yu mag, mbooloo mi day bari, waaye nag li ëpp day am benn ñu leen di jiitu ca kanam di yore ay jakarta wala ñu yore ay moto, ñoo xam façon moto yu muy doon. Xam naa ñoom seen yéene rek mooy xàll mu yaatu te leer, waaye léeg-léeg lijjanti lu la jut day indi am lëj. Loolu la sëñ Saali waxoon, lijjanti lu la jut day indi am lëj. Fi ne oto yëpp xaj nañ ci benn voie bi, te loolu mandargam yar mii ñëw ak teggin yooyu, loolu mën na ko mandargaal. Ñu góorgóorlu ba nga xam ne borom jakarta yi wala ñeneen ca kanam di xàll, seen yitte yëpp mooy bu liggéey bi baarewu, waaye itam nag nañ fexe ba dawal yërmande ñi nga xam ne mën nañoo romante ak ñoom, yéwénal leen te duñ leen yàqal dara. Te loolu sëñ bi sax dafa koy tere, dafa bëgg yoon yi ñun wet giñ ci war a jaar nañ fa jaar, te may geneen weneen yoon wi nga xam ne amul fa yitte ñu bàyyee ko ñu fa war a jaar ñu jaar fa, te loolu mën naa am. Beneen bi mooy bu ñuy dem tam ñu bañ di njëkkante, ndax léeg-léeg da nga gis ci ñii xaal dañuy xaal ba noppi amaat ñuy génnaat di def ay di doubler ak def yoo xam ne loolu day xajamal liggéey bi. Loolu ëpp naa def. Loolu moom ku jëm kër Sëñ Tuubaa damaa jàpp ne da ngaa war a xam ne yow li nga amoon fii sax ci autorisation sooy dem da nga koy gën a ñàkk. Rawatina nag boo jógee dem di romante ñoo xam ne sax njabootu sëriñ bi lañ te doo leen xàmmee.
Gannaaw ñun ñëpp la ñu waroon a jox ndogu, buñ ko mënut ñenn ñi war nañ leen a yéwénal ba loolu mel ci ñoom ne ak joxe ndogu. Bi ci dolleeku waatam mooy li ñuy wax laaj barkeelu. Liggéey bii ku ko xool te di ko gis xam nga ne barkeelu indiwu ko fii. Liggéey bi addiyee lañ ciy laaj, te addiyee jiñ ciy laaj sëñ bi wutal na ko ay bunt, wutal ko ay yoon. Ay laaj kafeek laaj bisaab ak laaj ndox ak yooyu ñuy wax yépp na xam lu baax la, waaye sëñ bi addiyee lay laaj, ndax liggéey bi barkeelu yóbbu ko fenn. Ku ne la la ca war xam nga ko, nii war sëñ bi nga xam ne biir bu set am na yitte ju toll ne yóbbul sëñ Tuubaa ndogom yii. Taalibe buy roy sëñ bi loolee la war a def, waaye waru ko jàppee ay barkeelu. Loolu nag moom damaa jëlle sax ñooy ñay def loolu, waaye nag ñay taxawaat ci kaw tali bi ak mbedd mi di yëlëb ay këll naan barkeelu bu jëm fee bu jëm faa, loolu moom ci li ñuy tere la bokk. Te it mel na ne am na sax luñ ci nar a gàll loo xam ne xam naa li gën mooy wattandiku ko rek bañ caa tàbbi. Te nit ñi nga xam ne ñoom dañuy xaar rek kër Cheikh Ibra Fall am dara ci gàkk-gàkk duñ ci muñal yooyu yëpp. Te ñun loolu sëñ bi dimbali na nu mën nañ ko wagar, ndax liggéey bi nee naa moo gën a jafe ci desaat yëpp. Sol lu rafet doonu Baay Faal rek, te bu ma waxee Baay Faal mooy ki set wecc, mel ni sëriñ bi bëgg, yóbbu ko ci dal, yóbbu ko ci sago, ànd ci yaatu xol, bañ a indi benn jafe-jafe. Ndax sëñ bi de boo gisee muy préciser lii, ndax ne li muy wax nii yëpp mbiru tasawuf la, te tasawuf buñ ko vérifié woon mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax lam cay def lépp Yàlla koy seeraloo. Koo xam ne la ngay def Yàlla koy seeraloo, nit ñi ngay rombanteel li la war sa diggante ñoom mooy maslaa gi rek. Waaye nag nii laa toll ak nii laa mel moom, loolu moom ëpp naa def. Te liggéey bii nañ ñaan Yàlla ànd koog sëriñ bi at yu yàgg yàgg. Waaye fii nu tàmbalee xam nañ ne li ma amul sikk sàkk mooy waxtu we day gën a dolleeku, waxtu mu ne day gën a dolleeku. Am na ñu bari ñoo xam ne nag bu ñu toogee sax léeg-léeg ba xool gétt ga gis ne daa nag yaa xaw a digg doomu ñuy sikki sàkk, loola du mbirum Yàlla. Sëñ bi dane wa kullu man waafaaka li tidaayi fas bubu alayhi mataral xataayi in kunta saaxinan wala taxtakiri mal ila xadin li xaw fi darali liannahu subhanahu wa taala huwa allazi ataaka zaakal maala fa ngay suma aksarta fihi talafa li wàccihi ataaka jàlla xalafa. Lu fi jógee rek lu koy wutoo ngi ñëw.
Koo gis fanaane laay laay di yéegi aw gaay bañ xëy ni leen bàyyi musiif koo gis kuy soq tay root di sumb am poot ba lakkaay mboot musiif koo gis kuy raama kay raas bañ xëy ko may xaas mu gitti waa faas musiif koo gis di xëy di yalwaan ba pii diwaan xëy na yaa daan kenn musu koo gis. Kooki ma lay wax moom rek am ndax soo yëpp lay ndax jox naa ko saab nos mooy toggi boolam di bojji toolam jébbal boromam di lekk aw des moonu xamaraam moo teeñu naanaam moo sos fa kër daam raam jébbalew sos géejug jafeelam mbootum njëfeelam lampom ngayelam moo tax mu xëy bés yaay leeru Baay Faal Seex Ibra man nee naa la Baay Faal ku mel ni yow Faal musif koo gis ba ñuy xëccoo xam boobee nga jël ngëm ngëm jox la xam-xam ak ngën ji pas-pas ñuy xënte woo yàq bu rëy nga xëy box ku daan damoo yàq tey jox na la nos ñuy kaala wuy teen nga ngoy ci teggiin tey ñépp a di geen yaay bopp buy gis ñuy toppi foore tafsiri téere yow jëm nga soole ci ni yang fi daawas daa bay maam Seynabu Njaay maami Seex Amdi Xadi Faal ibnu Seex Sërif Asan Faal.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di leen nuyu ci turu sëñ Amdi Khady Fall, di wax naan kàddu yi fi jib yëpp leer na naññ, waaye nag ñi ngi tàmbale sunuy kàddu di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke Basiru, sunu borom yàggal ko te wéral ko, di ñaanal sëriñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi te wér, di ñaanal sëriñ Amdi Fall sëriñ Modou Mbend, sunu borom yokk ay mayam fa mu nekk, yokk ko ay xéewal.
Di ñaan ci barke liggéey bii ñu nekk, lépp luñ fi liggéey rek na ci jot wàllam, ndax sëriñ bi loolu mooy yéeneem, ndax dafay nekkoon nekkin wu rafet. Ñun defuñu lu dul topp ci ay tànkam rek, ndax li mat a def lépp, li mat a wane lépp, wane na ko soog a dem. Kon nag yàlla na suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Ñu ngi nuyu jotaay bi yëpp rek, di dellu di tàmbalee suñuy kàddu di wax ne mboolem kër maam Cheikh Ibrahima Fall, mboolem mbokk yi, mboolem dongo yi, mboolem jëwriñ yi, seen yeesalaat nañ seen pas-pas, taxawaat nañu, fobuwaat nañu ngir liggéeyu maam Cheikh Ibrahima bi jëm ci kanam. Kon nag ñi ngi feddali sunu pas-pas ñun ñëpp, sunu yéene ci liggéeyal maam Cheikh Ibra, sunu ngoy ak sunu wóolu ci moom ak sunu yaakaar ci moom. Gannaaw kàddu yooyu rek, li may jottali xëy na ñaari pàcc rek lay doon. Benn bi tënk rek lay doon ci li fi joto jàll. La ci des nag mooy ni sëriñ bi bëgg ñu santal ko mbokk yi te soññal ko ko. La may tënk sëñ Moustapha Seck ci li nga wax mooy ñu ngi lay sant bu baax ci taarix bi nga indi, ndax boo xamul cosaanu mbir rek boo moytul da ngay dajeek safaanu mbir. Kon nag taarix bi nga indi leer na naññi naññ. Sëriñ Daam Soda, ni nga indi yaatal ko ci wàllu doxalin muy organisation liggéey bi, loolu munta ñàkk, ndax xel ci Baay Faal la war a dëppee. Na sunu maam defoon ba archive bind ko wax ko, sëñ Bassirou Mbàkke wax ko, sëñ Bassirou ne gannaaw dogalu yàlla bu sëriñ bu mag bi jógee ci géej gi, pexey Baay Cheikh Ibra tax, pexey maam Cheikh Ibra tax. Loola mooy nit ku réyum xel la woon. Te it bu dul loolu lépp tamit alxuraan dafa wax ne moom suñ borom xel yi lay waxal, te xel nag ci Baay Faal la war a dëppee. Kon méthode organisationnelle yii nga fi wax, muy organisation liggéey ak teg ko ci yoon ak tënkinu liggéey ak tëralinu liggéey, ci ñun ñii la war a fekk baax. Koo xam ne ki ngay roy moom mooy jëf di jëf di jëf ba yoonu murit taxaw, boo jëfee te àndul ak xel war nañ laa yedd. Kon nag jërëjëf sëñ Daam, sëñ Assane Wudoot, dégg nañ li nga wax lépp. Ñun li ñu fi dajale mooy defar ay ñam jébbal ko yàlla sun borom, jaarale ko ci ki fi nekkal Serigne Touba. Waaye nag bu leen fàtte mukk ne yàlla sun borom gëléem reggalu ko, ganaar reggalu ko. La koy reggal mooy gëléem googu ngay defar, wala xar moomu ngay defar, wala ganaar yooyu ngay defar, nang ko koy defarale ak nang ko koy jébbale ak yar ak teggin bi ngay yore ak jikkoy murit saadix bi nga yore, loolu moom moo koy reggal moom suñu borom bu doon regg, bu doon regg, ndax du nit. Kon nag ñi ngi rafetlu kàddu yëpp rek, di sant bu baax, di jaajëfal jotaay bi bu baax a baax ci turu sëñ Amdi Xadi. La ci des nag mooy ay kàddoom ak lim bëgg, fi mu bëgg ñu yóbbu fa liggéey bi. Kàddu yi nag lay njëlbeen ga mooy kàddu yi cant la, ndax mbokk yi nga xam ne nii dañoo ànd ak moom ci liggéeyu maam Cheikh Ibra bi, bi yàlla dogalee mu doon maam Cheikh Ibra, kenn ku nekk da ngaa ñëw ci moom yeesal sa njébbal. Rakk yi ñëw, doom yi ñëw, jëwrin yi ñëw, taalibe yi ñëw. Moom nag bi ñoom ñëpp biñ ñëwee, li mu wax ñaari kaddu rek la, ñaari kaddu. Bi ci njëkk dafa wax ne wax ngeen ma dégg, ma dégg, maa ngi xaar jëf yi. Benn ñaareel ba tamit mu wax ne lii ñëw ci man di niru ab yan, di niru ab yan, na ngeen xam ne ñun mbokk yëpp la tiim, kenn ku ci nekk am na loo ci war a yenu. Waaye nag dafa mel ne Biñ doxee ab diir rek dafa mel ne am na ñaari mbir yoo xam ne firndeel na ko. Benn bi mooy liggéeyu addi yi ñu doon yóbbul Serigne Touba, nga xam ne lim bi nga xam ne nii joxe nañ ko ren, ñëpp dégg nañ ko, mbokk yëpp kenn desul, kenn ku ci nekk fexe ba sa addiya am loo ci feeñal ci sëriñ bi. Bu weesoo addiya yooyu nga xam ne waroon dem ci Serigne Touba, dañ cee génn rek dugg ci liggéey ndogu yi, mbokk yëpp def benn say, ñoom ñëpp taxaw, kenn ku ci nekk yaa ngi yore jikkoy xorondoom, ñoom ñëpp kenn desul. Luñ ci jox kilifa rek, kilifa googu dajale na ko ànd ak njabootam ñëw jébbal ko jébbalin wu sell, muy addiye yi nga xam ne ni mooy addiye ci boppam, muy wërsëg wi ak jur gi nga xam ne indi nañ ko fi, muy xeetu jur yëpp ba ci ganaar. Loolu nag sëriñ bi gis na ko te am na fu mu ko àgg te téye na ko. Kon nag sëriñ bi mi ngi sant mboolem kuy mbokk, mi ngi sant mboolem rakk yi, mi ngi sant mboolem njaboot gi, waaye mi ngi sant jëwrin yi, waaye nag mi ngi sant mbooloom taalibe yi nga xam ne ñoom ñëpp nag kilifa gu ci mën dara, ñoom ñooñu ñoo tax kilifa gi mën dara. Kon nag sëriñ bi mi ngi leen di sant cant goo xam ne amul yemuwaay, waaye nag dafay faral di wax ne moom cant goo gis mu def ko rek nee na ak soññe la. Kon nag am na fu muy xaar kilifa yi, am na fu mu leen di woo. Waaye nag ñu may ma tuuti rek ma leeral laata woote boobu ci soññe bi. Moom mii di jëmm ji di sëriñ Amdi Khady, sëriñ bi moom mboolem mbokk yi, mboolem taalibe yi ñëpp dëppoo nañ ci ne moom lii da ko fekk ci pësteef boo xam ne naka jekk ca la nekkoon. Kon nag bu ñëwee tey jii doon maam Cheikh Ibra, fañ am na fuñ koy séentu, waaye fiñ koy séentu nag am na lum ci jot a wane, ndax sëñ Daam wax na ko léegi, mooy yokk googu nga xam ne yokk na ko. Kon nag sëriñ baa ngi xamal mbooloom yëpp ne moom naka jekk rek dafa am fu mu nekkoon, naka jekk rek dafa am fu mu nekkoon. May faral di wax naan ñaar yi sëriñ bi da cee nekk, ñaar yi sëriñ bi da cee nekk. Sëriñ bi day wax naan Yàlla amul kumpa, waaye dafay wax naan Yàlla tëlewul dara. Naka jekk nag loolu yàgg na ci moom, ndax dafa am yoon woo xam ne way juróom wa da ko faa tegoon. Moo tax moom Yàlla suñu borom rek lay wëkkirloo, maamam ja rek lay dëgërloo. Yàlla dogal na bi mu nekkee ci sàkkukaay bi moom sëñ Amdi Khady, muy ca daara ja, dafa am loo xam ne da ko doon ñaan boromam, muy na ma suñ borom dimbali ba boole ma ak ay borom pësteef yoo xam ne damay ànd ak ñoom liggéeyal sama maam. Loolu bi mu nekkee ci sàkkukaay bu la ko doon sàkku. Yàlla dogal nag bi mu fa nekkee tamit am na bis am lu xew, Chérif Assane nekk ci jamono, mu jógee ci sàkkukaay boobu ca daara ja ñëw fekk ko fi. Mu ne ko Moustapha, mu ne ko Fall, mu ne ko na nga dellu kat fa ma la tegoon, dama la faa làq, fàttewuma la. Mu ne ko Moustapha, mu ne ko Fall, mu ne ko nekk ci li nga war a nekk.
Du la xañ li nga war a am.
Nekk ci li nga war a nekk du la xañ li nga war a am. Loolu nag sëriñ bi ci la nekk, nekk ci, nekk ci ba Yàlla dogal tey jii muy maam Cheikh Ibra. Kon nag moom bu yokkul ay jéegoom du ko wàññi. Kon nag na mboolem kum àndal di liggéeyal maam Cheikh Ibra, mboolem mbokk yi, mboolem taalibe yi, nañ xam ne moom dafa nekk ci li mu war a nekk ba li dikkal ko tey jii. Kon nag li mu fas yéene te bëgg koo xamal mbokk yëpp ak taalibe yi ak jëwrin yi, mooy dafa fas yéene nekk ci li mu war a nekk, dafa fas yéene nekk ci li mu war a nekk. Kon nag loolu li muy waaj Li muy laaj mooy na ñëpp fa waat, ñëpp taxaw, xam ne kii fi nekk moog ñi fi jóge wuute wuñ dara. Ñi fi jóge ak moom mii, kenn ku ci nekk xam nga fi nga jëm, xam nga fi nga jëme taalibe yi. Nañ xam ne nag moom mii waxul rek taalibe yi ne leen dem leen maa ngi ñëw, waaye daf leen ne ñëw leen ñu dem. Loolu nag dinaa ci joxe ay misaal. Jëf ji nga xam ne da koy woote, alalam moo ciy jiitu. Danay faral di wax naan liggéeyu addiyey tool yi muy dugub ji, mboolem rakkam yi nga xam ne daa bokk ak ñoom Chérif Assane ak njaboot gi, seen addiya yëpp buñ ko dajalee ba indi ko, moom lay jóge ci ay toolam moo ëpp. Kon nag la muy wax naan yoon wi du dem leen maa ngi ñëw, waaye ñëw leen ñu dem la, loolu lu wér la te da koo dëggal. Ndax day wax naan lu waay di woote da cee war a jiitu. Kon nag nan xam ne sëriñ bi bu wootee ci ndigalu sëriñ Tuubaa yi, alalam moo ciy njëkk. Te lu mu am lu ñore ci ay toolam, muy Kawsara ak Tawféex ak Nguy Wàdd ak Daaru Bay rek, daaraam yëpp jarul lim, lu fa jóge rek da koy def ci liggéey bu ko fekkee ci liggéeyu sëriñ Tuubaa. Ñun xam nañ ci lu wér loo xam ne nii lépp sax mënuñu koo wax. Kon nag na njaboot gi fabuwaat te taxaw, te xam ne gannaaw ba mu leen santee, gis seen taxawaay bi nga xam ne nii taxawaayu murit saadex la, taxawaayu pësteef la. Moom dafa wax ne dafa am foo xam ne dafa bëgg a yóbbu liggéey bi. Foofu nag nga xam ne dafa bëgg a yóbbu liggéey bi, bu sañoon day ànd ak ñëpp yóbbu fa liggéey bi. Ndax moom wax na ne dem yow rek yomb na, waaye mi mbir mi mi ngi ci dem, mi ngi ci dem yóbbaale. Moom daa bëgg a dem waaye daa bëgg a yóbbaale. Moo tax nag mi ngi woo mboolem ku bokk ci maam Cheikh Ibra, mboolem jëwrin yi nga xam ne mooy jëwrinu kër maam Cheikh Ibra yi, ak mboolem taalibe yi, ak mboolem soppe yi, ak mboolem wëllëre yi, ci ñu waajaat fabuwaat li nga xam ne moo des ci weer wi. Nga xam ne 12 fan rek wala 13 fan moo jàllagum, mu des ay fan yu bëri. Nee na nag kenn ku ci nekk na nga waajal fabuwaat waajtaay boo xam ne da ngay mel ne kuy dem xare. Waaye nag na leen leer na xare boobu muy woote doonul xare boo xam ne day jiital njaboot gi des nekk ci gannaaw, waaye na ngeen xam ne moo taxaw ci kanam, jiitu ci kanam, jiitu ci kanamu xare bi. Moom ci boppam day nit koo xam ne ku neex a liggéeyal la. Moo tax saa su nekk dama koy misaal ci ay baatu olof di wax naan sëriñ bi mooy teg teg gi, sëriñ bi mooy mos dolli, sëriñ bi mooy jooni jooni. Ku neex a liggéeyal la. Bërki démb rek wax na sëñ Alaaji ne ko na nga wax mbooloo mi ne leen, wax mbokk yi ne leen, liggéeyu ndogu yi lu ci waay jéem bu dee dëgg ci moom dana ko mën. Bërki démb rek wax na ko. Waaw, kon nag lii jàllagum ñun ñëpp di ci wax, am na lu ne ci kanam, te loola buñ xëccoo fiñ ci toll danañ ko weesu. Mi ngi sant ñëpp di jaajëfal ñëpp, waaye nag damay mujje rek ci ñii nga xam ne dafa bokk ak ñoom kër gi Kawsara, di leen fàttali baat boo xam ne sëñ Cheikh Khady Fall da ko mus a wax ñoo xam ne dañoo nekkoon ci dañoo nekkoon xelkom, doon ay borom cër, wala boog bokk ci njabootu ay borom cër. Am nu mu leen fekkee ñu toog ci barab, mu ne leen diw, ñu ne ko diw, diw, ñu ne ko Faal. Mu ne leen booy jàpp ba am ñu ñëw di la jàppale, da ngay jàpp ànd ak ñoom. Kon nag waa Kawsara, sëriñ bi nee na lii nga xam ne da ko feeñu muy toogaayu maam Cheikh Ibra bii, mi ngi leen ci soññ. Ñii ngeen gis muy mbokkam yëpp di ay rakkam ak njabootam ak i taalibam ak i seexi maam Cheikh Ibra, nee na yéen ci seen bopp, yéen waa Kawsara, mi ngi leen di soññaat ci liggéey bi, di leen di woo, ndax bu ngeen amee ñu leen jàppale it warul tax kenn ku nekk toog, na ñëpp taxaw yokk pas-pas yi, yokk laxasaay yi ba fi mu bëgg a yóbbu liggéey bi muy yóbbu ko fi. Ñi ngi sant bu baax nag, di jaajëfal bu baax ci turu sëriñ bi, di ñaan suñu borom dolli ñoo dimbali ñun ñëpp, defal ñu dégg ak topp ba li mu bëgg nga xam ne xëy na mënuñu ko, ndimbal mën nañ cee yóbbu, ndimbal mën nañ faa tax a àgg. Ndax ni ko sëriñ Abdou Khadir doon waxe rek, xawma jàmbaar kuñ dimbali laa xam. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi, niñ koy defee kon at bu jot rek si waxtu wi, xam ngeen ne ñu ngi si weeru koor, tey di ñaareelu kumte.
Di 11 fan ci weeru koor, gannaaw bi ñu jàllee kumte gu njëkk gi, ni ko waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall di defee ren si njiitalu Serigne Amdi Khady Fall mi xalif général des Baye Fall, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te ma ànd ak wér, waaye te di ko yët Cheikh Mouhamadul Mountakha si ndigalam, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di nag ndogu yoo xamante ni xam ngeen ni cosaan la si jamonoy maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Touba Khadim Rasoul woolu ko di ko togg looy ndogu boobaak léegi, jaar si Cheikh Mouhamadul Moustapha Fall mi njëkk a toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, jaar si Serigne Momar Talla Fall, jaar si Serigne Abdoulaye Fall Ndar, jaar si Cheikh Chérif Assane Fall, jaar si Serigne Abdou Chakor Fall, waaye jaar si Serigne Modou Aminata Fall, ba si Serigne Cheikh Jëmb Fall, ba jaar si Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Mbenda Fall. Yàlla na suñu borom dolli seen i ngërëm. Ba tey ji Serigne Amdi Khady Fall toog di maam Cheikh Ibrahima Fall gën a yokkaat liggéey bi ba ñëpp xam ne yokk na ko, di ko yët nag kon Cheikh Mouhamadul Mountakha. Bu ko defee loolu nag di cosaan, ànd ak nañoo ak yéen si njëlbeen bi, maanaam ndogu yi fu muy tàmbalee si gàtt yi nga xamante ne ñoom la ñuy lewetal ba ni ñu xëyee di ko yéwénal, di ko togg ci ay ginaar ak i ndawal, ba ni ñu koy yëtee Cheikh Mouhamadou Mountakha fii ci kon sowu jumaa ji si kër Serigne Touba gi nekk si jumaa ji. Kon nii rek moom mooy liggéey bi, noonu lañ koy defee ba keroog ñuy naan ndox di bis bu mujj si koor gi. Di jaajëfal bu baax a baax Serigne Moussa Mbuub mi nga xamante ni mooy nekkoon si caméra bi doon réaliser lu jëm si temps fort yi jëm ci wàllu ndogu yi. Di ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Ngounda Fall di suñu yaakaar tey ak ëllëg si kumte yu am solo yi nga xamante ni saa su ne mu ngi koy jébbale buntu kër, 11 buntu kër yu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp nii lañ koy jàppoo ba si Daaru Xafoor bi nga xamante ni samedi la ñuy togg ndogu yi di ko yot Cheikh Mouhamadou Mountakha. Yàlla na yàgg. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.